Dama ree bi Cour des comptes bi génnee, ndax dama xam ni ndeysaan bëri na ñu demoon ca émission ba Ousmane waxee, dem di xooli lan laa fa waxoon. Xam naa di ma xaar, mais fa lañ toog boobu ba léegi di ma xaar, ndax man lépp lu ma maîtriser wul du ma ci aventuré wu, du ma waxee xol, damay jéem a waxe xam-xam. Donc ñi doon dem di vérifier ji lan laa ca waxoon pour am VAR, yàgg nañ fa lool te génnaatagul, ndax xam naa dem nañ xooli la ma ca waxoon, xam ni man lu ma xamul, maîtriser guma ko, duma ci aventuré wu. Te loolu laa toogoon fii wax ko ni ñu ñu jiiñ ñi ngi dund, ki leen jiiñ ak ñoom ñoo bokkoon école ba tudd ENA, ñu jàng chiffres yi nañ génn leeral. Du li laa waxoon. Gars yi dem nañ vérifier waat ko de, yaakaar naa gisuñu fa lu raw loolu, moo tax ñëpp di tekk. Tey nag laay wax parce que pare nañ, am na luñ génnee. Li ñu génnee muy Cour des comptes génnee rapport, Moundiaye Cissé bokk société civile wax ñu dégg, Maître Tine toogal fi nguur gi tey wàll boobu politique wax ñu dégg, Pape Malick wax ñu dégg. Li fi leer te man ma gëm ko mooy benn dërëm bu Sénégal moom, ndax maa ngi leeral, benn dërëm bu Sénégal moom ñu lënt ni mi ngi nekk ci X wala Y, nañu xool dërëm boobu fu mu nekk ñu jëli ko. Képp ku ñu jàpp ni am na loo luubal ci xaalisu Sénégal, nañu la yóbbu ci kanamu yoon, yoon àtte la, yoon respecter sa présomption d'innocence, ñu àtte la. Bu dee yaa def, ñu teg la ci yoon, bu dee defoo, ñu bàyyi la. Ndax lii leer na? Ndax man fii laa mës a nekk, mooy la justice li mu war a liggéey ci rapport bii na ko liggéey, ndax Pape Malick relevé na irrégularité yi mu gis yu bari. Mu Njaay wax nañu Cour des comptes mi nga xamante ni li ñu doon valider ci moom la doon jaar, mu bàyyi ba jaan dem mu topp ca watit woy dóor. Tey mu ñëw wax ñu leneen. Assemblée nationale bi nga xam ni contrôle parlementaire ak contrôle juridictionnel ñaar yépp mu jaar fa, ñu bàyyi ba jaan ji jàll, ñu topp ca watit way dóor. Mais li am solo mooy képp ku ñu jàpp ni war nañ la cee teg ci yoon, nañu la teg ci yoon. Xanaa lii leer na, loolu justice, respecter say droit. Mais mbir mi nag dafa am justice, am exécutif. Man ce que je constate mooy ñun wàllu waa askan wi, ñun waa Sénégal, dañu nekk di exécutif di layoo justice pour justifier son incompétence. Dama ni ku ñu war a yóbbu justice, mais nañ la yóbbu justice, mais loolu du excuse pour exécutif mu liggéey moom li mu war a liggéey, justice liggéey li mu war a liggéey. Te dama jàpp ni bu justice di tàmbali liggéey ni day def ay poursuite, bi ma déggee Ousmane Diagne wax ko ni gees yam ci Cheikh Diba, ni gees yam ci Al Amin Lo, ah man de poursuite yi ci table bi lay tàmbalee di directeur de l'orientation budgétaire tubaab, directeur de l'orientation budgétaire. Mais ñii duñu am tuuti suñu kersa. Al Amin Lo directeur lan BCEAO National BCEAO.
national.
Ñun ñii ils étaient au cœur, maanaam ñii administration ak régie financière bi ak mbir mi fi muy jaar du ñu ci caaya, maanaam grand mbubb lañ ci. Moustapha Ba ak ah ma nga ca suuf, mais yàlla du nit, dafa gestu ni Cheikh Diba ngi nii, maa ngi koy gërëm, liggéey bii yëpp li ci ëpp moom la. Waaw, bu baaxee seexa, su bonee seexa. Ku doon toog fii di expliquer compte yi, Alamine mi bokku ci woon poursuite yi. Kon kay li mais Sénégal, pourquoi amuñu culture démission? Boo toogee ci table juñ naan dañuy Def ay poursuites. Yow mbir mi yaa toll, yow yaa doon directeur de l'orientation budgétaire, tey yaay ministre des finances. Kii moo nekkoon directeur national BCEAO. Mais ñii ci këru affaire bi lañ nekkoon. Poursuite dafa war a am de, mais poursuite fii, poursuite bàyyi fee du fi am de. Mu njaay loolu société civile seen liggéey la, lépp tegu ci yoon ñu koy xool. Parce que boo demee États-Unis, lu ñuy wax administration Trump, administration Biden, administration nangam, mais lii dafa am chaîne de responsabilité la. Léegi nag ma ñëw ci exécutif, li may wooye wàllu waa askan wi. Man damaa gis Al Amin Lo ni ñu dañoo bëgg population bi dinañ leen laaj ñu def ay sacrifice, ay sacrifice. Non, Alamine, ñun duñ def ay sacrifice te defoo leen ay sacrifice yéen. Damay tàmbalee ci président de la République. Interview la def ni palais de la République wuyuwul ci ni njabootam tëggoo ci maanaam wàllu njabootam africaine sénégalaise, dañu koy defaraat, jël ñaareelam bi ñu paree defar googu jox ko feneen fu bakkane pour confortam ak njabootam. Fonds secret yi, fonds politique yi ñu doon wax, fonds spéciaux, fonds secret, ni dañ ko waroon effacer, dañ ko waroon supprimer. Waxuma supprimer, mais wàññi wuñ ko sax. Kon kooku nekkul ci sacrifice. Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, Mauritanie gii sax bu ciy dem du jël avion de ligne bi, mën a jël ko moom ak ay nitam pour wàññi ay frais. Avion présidentiel lay demee. Kon kooku nekkul ci sacrifice ak ay fonds politique am. Ki xadd kaaba gi, El Malick Ndiaye, Sonko moo ni ñu jëndal ay oto député Sénégal dafay jeex suñ faloo. Loolu warul am, caaxaan la. El Malick nee na pour la dignité des parlementaires, moom jëndum oto bi da koy def. Kooku nekkul ci sacrifice. Yow Al Amin Lo ak les autres de l'administration, vous avez vos passeports diplomatiques, seen njaboot am ko, ngeen am seeni oto, am seeni carburant, am seeni logement de fonction, di voyager, di am seeni per diem. Mais nga ne ñu ñun ñu muñ? Non, koy muña du ñu muñ de, du ñu muñ. Na leer, yéen njëkk a muñ balaa ñoo muñ. Vous vivez comme des princes. Tey yi génn, lex yi génn, ngeen takk ñaareel, ngeen ni ñu ñun ñu muñ. Askan bi du ñu muñ, na leer de, te muñoo leen yéen. Ce qui se passe au Sénégal mooy jeeg bi ñëw na ci kër gi sëy si, def na 10 mois, minute bu nekk jeeg bi ni ñu kër gi tuyau bi dafa, maanaam dafa day senn, kër gi ndox bi robinet bi day bëtt, kër gi cin li day nangam, mais di kaas kese. Rien n'est, maanaam boobu ba léegi 10 mois, on ne nous annonce que des mauvaises nouvelles. Mais à quand les bonnes nouvelles? Kañ la jeeg bi di jóg mais jël ci pañe bi dem marché togguñu yàq, parce que nit ñi dañu xiif, dañu yàkkamti. Wàllu waa askan bi, askan bi fii la ñu nekk. Jàmbaar, on ne solutionne pas des solutions, on solutionne des problèmes. Nañ dellu CM2, classe su nante yi bo problème. Yow nga yor livre solution, ñun ñu am ay problème. Mais jàmbaar, ñun bi ñu leen di fal lan la? Buñ gëmoon ni ñoom Pape Malick yoo fi gën, dañ leen fi bàyyi. Dañoo gëm ni da ngeen a def ay manquement yu tax ñuy indi ñi yor livre solution bi. Diomaye yoroon nii livre solution bi téeku, Ousmane ni El Malick ni su ubbi leen solution bi régler problème yi, abal nañ leen ko. Waaw, fàllu ngeen sa waay, nous avons des problèmes, vous avez la solution. Wax ji bari na, mais régler leen suñu problème. Ku toog Tooñ Sénégal, sàcc fifty nam, tëj leen ko. Mais attends, loolu justice la. Mais yéen exécutif ngeen, mais yéen bàyyi leen justice, mais nekk exécutif, yéen sonal ngeen sax magistrat yi. Vous faites presque liggéeyu magistrat yi ngeen bëgg a def. Mais arrêtez d'être des magistrats dans l'exécutif. Yéen liggéey leen pour génnee ci Sénégal, parce que mais taux d'endettement, kan la teree liggéey? France nekkul à, mais taux d'endettement par rapport ak PIB am, est-ce que nekkul 112 %? États-Unis, taux d'endettement par rapport ak PIB am, est-ce que nekkul ay 126 %? Dafa tere ñu wut ay solution, ñu xool naka lañ koy régler, naka lañ ciy génne. Ñu bëgg ni ñun dañuy sacrifier wu, ñun peuple bi. Man leen na ma intéressé mooy askan bi. Ku yaakaar ni da ngay dindi subvention suñu woyofal, duñ ko seetaan. Ku yaakaar ni da ngay dindi subvention suñu carburant, duñ ko seetaan. Ku yaakaar da ngay dindi gaz butane bi, duñ ko seetaan ak leneen. Tant que ça ne démarre pas par vous, mooy ñun. Budget présidence yokk, budget primature, budget Assemblée nationale yokk, ñu ne ñu dañuy jëndal député yi oto ba pare ni kër gi dara new fi. Mais yéen, lii est-ce que ànd na? Askan bi li muy laaj mooy, avant El Malick naan la dignité des parlementaires, la dignité des citoyens nag sénégalais. Koor gii ñu jëm, la dignité de ñoom ñu ndogu, ñu nit ñi xiif. Li Saneex doon wax, les cin il est de culbuté, dëkk bi doy waar. Nga naan ñu la dignité de kër, te yow bi nga waxee nee nga da nga xëy war a taal, xëy ñu ni matt mi dafa tooy. Léegi njaboot gi xaar leen. Mais ñun, on peut acheter des véhicules de luxe. Et puis ñun det ah, ñun dañoo amee bor. At mii ñu war a fay 3800 milliards at bii kese. Waaye ñun dañuy wëri ba pare jàpp benn sàcc, jàpp ko. Ñun téye nañ benn sàcc boo xam ñu ngi ko ni niit, jàpp ko suñu 1000 milliards. Ñu bàyyi fa sàcc bi di dañuy xooli pexe yu ñu fayee bor bi. Mais yow, lii yanu na maanaa. Ousmane Sonko jàpp na sàcc bi, moom nee na 1000 milliards yi jàpp na ko, téye ko. Après ñuy wër ñun ay miettes quoi, ay miettes. Maa déglu sam papa Doudou Wade mu ni moment bii la loi nous permet ñu porter plainte Ousmane Sonko pour ki yor suñu 1000 milliards mu génnee ko, parce que non, attends, il faut ñu dem ci ordre de priorité. Les étudiants sont dehors. Moi, j'étais en communication yàggul avec les étudiants de Thiès sànq. Xeetu message bu nekk envoyé nañ ma ko sama téléphone. Ay boo yoo xam ne seen bët moo tuuru pour ay problème mu 1000 lii yoo xam ni ay jet contracteur, on te dit bu ñu leen joxee 8 milliards ñu régler problème bi. Le pays est à ce niveau, à 1 milliard 500, ñuy couper UVS, du ñu am internet, étudiants yi du ñu jàng. Le pays, SAES mi ngi grève, des professeurs émérites yoo xam ne ay sommes yu ndaw lañ leen war a jox. Kon dëkk bi, métit bi foo ko xalaat fa la tar bi nekk. Ñu ne ñu am na waaju sàcc suñu 1000 milliards, mais magistrat yi ni loolu moom duñ ko dégg quoi. Te buñ déggee ku jiiñ nit 8 milliards, ñu xëy convoqué la. Waaw, mais lii nu mu yanoo maanaam? Mais nan la ñu mën a jële benn journaliste bu wax mu ëpp crédibilité premier ministre bu wax dans ce pays quand même? Donc dañu nekk ci dëkk boo xam ne il faut ñu bàyyi caaxaan yi, ñu def balaa terre. Xam nga caaxaan yi mooy lan? Mooy fii justice bu ñu ko sonal, nañu bàyyi justice def liggéeyam. Ku ñu war a teg ci yoon ci justice, ñu teg ko ci yoon. Mais exécutif, on vous a élu pour régler nos problèmes. Vous l'aviez promis, vous allez le faire. Lenn nag moo mënul am.
Oui, pour terminer, Badara.
Jeeg bi ni du dem marché, jeeg bi ni du togg, jeeg bi ni du dem. Mais loolu àndul. Affaire bi, il faut nga trouver solution, parce que attends, yow dañoo ñëw ni leen gars yi dàq leen mu gaaw, ñu ne ñu may leen ñu Sénégal dañuy présenter référentiel bi guy gu rëy gii Sénégal 2050. Ñu ne ñu waa ñu may leen référentiel bi, référentiel bi génn, ñu ne ah mais xam nga il faut ñu voter budget bi, non, il faut ñu Am assemblée bu bees, parce que bu ñu amul majorité duñ ko mën. Jox leen assemblée bi. Ñu ne ah, comme am nañ assemblée bi, may leen ñu voter suñu budget. Waaw, ñu kon jox leen budget bi. Non, il faut ñu am haute cour de justice, parce que il faut ñu jàpp yenn gars yi, xam nga kii, pour mën a régler affaire. Jox leen haute cour de justice. Mu ñu génnee waat compte cour des comptes encore. Mais mujj gi ñun jeeg bi, mais wasin baa dem tool.
Allez, Malal, à toi.
Yes, c'était agréable d'écouter Gadiaga. Mais Der,